Fii ci gaaru Mbàkke, bi ñu jógee Dalla Ngaabu, jaar Ngaabu, ànd ak préfet ak autorité yëpp. Léegi ñu ngi fii ci gaaru Mbàkke di xool position gare bi, train bi fi mu war a jaar ak ni mu war a taxawee. Ñu ngi amélioré gare bi, ñu ngi ci entretien yi. Waaw, tey moom journée boobu ci lañ xëy ànd ak waa Train Sénégal ak cheminots yëpp, bëgg a dekkal train bi fii ci Mbàkke, nga xam ne transport bi moom dana sens. Li ñuy njëkk nag mooy urbain, train boo xam ni Touba lay déparé, ñëw taxaw université Sëñ Mourtala Mbàkke, ñëw taxaw gaaru Mbàkke, taxaw lycée bu Mbàkke, jóge fa dem Ngaabu, jóge Ngaabu dem Dalla Ngaabu. Waaw, loolu yëpp pour situation transport dëkk bi lañ bëgg mu changé, xale yi mën a nekk ci ay conditions yu baax vraiment, parce que élèves yi sonn nañ. Gis nga leen, ñu ngi nii di dox. À chaque fois dañuy am ay problèmes yoo xam ni problème transport lay doon. Loolu moo tax nag gouvernement bu bees bi, ñoom li ñu njëkk a def daal, nee nañ daal bala ñoo def dara dinañ fexe ba Mbàkke daal train bi dinañ ko dekkal, muy def urbain fii, dina def six voyages ci journée bi. Vendredi soir mu jóge fii dem Thiès def entretien samedi, dimanche soir mu quitté waat Thiès ñëw Touba fii. Waaye ci loolu lañ ne, c'est ça. Autorité yaa ngi nii, kilifa yaa ngi nii, préfet ngi nii, ñëpp ngi nii taxaw. Ñu ànd ko président Mamour Diema Khoule ak ñoom Pape Mbaye Touba ak responsable yi, ñëpp a ñëw, voilà.
Don de soi pour la patrie, Serigne Cheikh Thioro Mbacké ci loolu la nekk. Jàmbaar mooy ma nopp moo wax la Serigne Cheikh Thioro Mbacké lan la def. Ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Thioro Mbacké, ci campagne bi man ak moom ñoo doon ànd ba campagne bi jeex, mais dama seetlu ko ni saa yu ñu demee ci benn dëkk ñu koy wax seen ay doléances ak jafe-jafe yi nga xam ne village yi dañ ko am, su jëlee kàddu, li muy njëkk a wax mooy li nga xam ne mën nañ ko def daar daar, du ma ci xaar état wala may xaar ba dem Assemblée nationale di ko fa wax. Man Serigne Cheikh Thioro Mbacké maay jël sama xaalisu bopp saafara loolu. Démb nag dëkk bi nga xam ne mooy Kéré 3, nekk ci village yi nga xam ne ñoo nekk Kéré Mbay, dañu am jafe-jafey ndox. Wax ko Serigne Cheikh Thioro, mu woo ay ndawam, jox leen xaalis, ne leen xool leen bépp matukaay boo xam ne buñ ko jëfandikoo dinañ fexe ba dëkk bii nii am ndox ci lu gaaw, ngeen def ko. Kon sama gars yi, ñu seetaan noo vidéo bi.
Je m'évertuerai de temps en temps à prononcer quelques mots en français pour vous, mais pour nos amis africains qui ne ratent
Biñ ko joxee suñu doléance yi Kéré Ndaw, Kéré Mbay pare, Mohamed ne ko di sañcaan yii de ñu sonn lañ ci ñun te soxla nañ am ndox. Cheikh Thioro nañu fexe leen xam ñaata mètre la, dinaa ci dox. Kon li Astou Seck wax rek, lii nii du doole état mais dooleem la, maanaam ci poosam la génn def ko. Pastef nag bi mu ñëwee ci politique bi dafa changé lu bari. Añ bu la diggee reer war nga koo gëm. Te projet bii nii ñu ànd di liggéey, dama bëgg ñëpp jàpp ci, ku nekk jàpp ci, ku mu mën di doon, góor, jigéen, mag ak ndaw.
Jamais aucune de nos sorties. Je vous ai dit que PASTEF est devenu un projet africain.
Mohamed bu demee moom enseignant la, waaye du gis boppam, moom village bi rek lay gis, village bi dëkk àll yi rek moom lay gis.